Ndax Aly Ngouille Ndiaye fa muy jëm réew mi ndax dina gën musiir yi muy jël ci mbir yi, est-ce que mooy maye tan? Ndiaye yaa ngi dem, yaa ngi ñëw, tëj sa njaboot li nga man, ñi tax nga man ko di leen seddit ci mbir yi du gën. Safoor si seen jooy yi déggoo koom la ñuy mën a muñ, asgor yu daa xëy bu dee yalwaani teng ko tin. Virus bi ngay bañ bi ngay indee koraw te du gën, yalwaan te doo gis ku lay jox li yaraw gën a bon. Raison yi ngay tëj transport bi, sa biis yi nga jël di yóbbu ñay jàngi, seen baay yaa nga toog di sa ngeen. Bu baay demul dikkatul, ceeb toggatuñ ko ci jën, njaay sombi yaa tax mu génnaat wàllu leen nu mu gën. Saa njortu mooy yëgu leen tartar yi ngir fayu ngeen, yéen ak Europe yemu leen, xeex bi du ni dëpp leen. Te Aly Ngouille Ndiaye police kuñ jàpp filma du gën, nañ bàyyi loolee te yëg xam coono yi ne fi nun. Ñajar di filma gisuñ leen foo biyee ka dorog yu sew sewaan yi ñu fii filma ka coow di nu wan. Ku toog ne ca lit waxoo daa fekk yow yëguloo ne Aly Ngouille Ndiaye bi gëm bii am na lor junu seen. Ku toog ne ca lit waxoo daa fekk yow yëguloo ne Aly Ngouille Ndiaye bi gëm bii am na lor junu seen.